Jàmma neex, Jàmma neex, Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex. Sida neex. Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu mu jaboote. Nuyu imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, nuyu monsieur le maire Talla Diagne ak le sous-préfet bu Thiénaba ak téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte ànd ak programme yi Thiénaba TV. Dellu rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax heure bi daaw la ñu toogoon fii doon leen indil seen émission boobu ñuy tuddee Ndogu li. Yàlla def ñu dem ba at mi ñëwaat, koor gi ñëwaat, waaye émission bi tamit Thiénaba TV delloosiwaat ko, ñu war koo ànd ak yéen incha Allah ci heure bu ñu ndogoo ba pare, bu 20 heures jotee rek incha Allah dinañ seetaan émission bi en direct fii ci thiénabatv.com. Mu nekk mbégte moo xam ni macha Allah dañuy ñaan rek dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, waaye génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Niñ koy defee bis bu nekk nii rek lay demee, mooy dinañ leen ko defal ay rubrique. Rubrique yi bu ci njëkk, rubrique gu daara lañ koy tuddee. Macha Allah, dinañ dem ci benn ci daara yi Thiénaba wala benn ci daara yi lu wër Thiénaba, macha Allah, ñu waxtaan, def reportage, waaye waxtaan ak sëriñ daara ba, waxtaan ak moom ci benn thème boo xam ni njariñ lay nekk. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ jëlal leen rubrique gu fàttaliku. Rubrique gu fàttaliku, dinañ jël kenn koo xam ni nekkoon na ak ñun, waaye tey mu wujji suñu borom. Dinañ ko fàttaliku, bu ko defee wax ci ay baax baaxam, waaye ñaanal ko Yàlla oyofal suuf ci kawam, macha Allah. Bu ñu jógee ci loolu tamit, dinañ leen indil seen rubrique gu naafila. Naafila nag, dinañ dem ci benn ci imaam yi wala benn ci borom xam-xam yi, bu ko defee ñu wax ñu naafila bis bi naka la tëddee. Beneen bi ci topp, muy rubrique bi ci topp, mooy rubrique ku ganu bis bi. Ganu bis bi nag mooy invité du jour. Dinañ leen jëlal kenn koo xam ni tamit dinañ ñëw ak yéen, ànd ak yéen ci benn message boo xam ni message yu njariñ la, message yu dëkk bi la, message yu développement la, wala message religieux, wala message yu kilifa yi. Macha Allah, mu nekk rek loo xam ne aussi njariñ lay am rek jëm ci askan wi. Bu ñu jógee ci loolu, rubrique bu ci mujj mooy culture. Culture nag, dinañ ànd ak benn troupe théâtrale boo xam ni moom niñ koy defee rek mooy bis bu nekk troupe boobu dana ñëw andil leen benn leçon, ñu tuddee ko leçon imam bi. Imam dina indi benn leçon boo xam ne jàngat la, muy nekk bind boo xam ni tey bu ñu jëlee bind bi, bu subaa ñu jëlaat beneen bind. Noonu lañ ko toppee rek incha Allah ba weeru koor gi jeex. Di jaajëfal nag mbokku téléspectateurs yi ci àndandoo bu rafet bi ñuy ànd ak bi ñuy gunge ci émission bii di Ndogu li. Kon du ñu def rek lu dul nag dem régie, bu ko defee ñu présenté ñu indicatif bi, ñu dem dellu siwaat.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Ah, jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr ci liggéey bu am solo bi, moom mi nekk ci régie bi. Kon rubrique bi mu ñu andil, gis ngeen ko, mooy daara yi. Daara yi nag, àndoon nañ ak suñu mbokk ak suñu xarit, muy kan? Mooy Oustaz Mamor Mbeng, mu demaloon ñi ci daara yi Institut islamique Cheikh Ngouda Sarr. Ci foofu la ñuy dem nag. Bu ko defee Oustaz Mamor dina dékk micro ki nga xam ni mooy Oustaz Mamadou Sarr bi nekk ci daara ji, mu waxtaan ak ñun ci ab thème. Ñu dem déglu ko, daal di dellusiwaat nag. Bu ko defee Oustaz Mamor defal ñu commentaire bi, macha Allah, mu gën a yaatu. Bu ko defee muy njariñ loo xam ni dañ koy jariñoo, ànd ko ak téléspectateurs yi ñu jàkkaar loolu.
Mbas mi moom laal na daara moom dëgg-dëgg. Waaw, mbas mi laal na daara ci ñaari anam. Laal na daara ci xale bi nga xam ni féetewul ci daara ji, jamono ji mu mettee ba mu toogoon këram. Foofu laal na ci daara, ndax weer yi mu toog feeñ na ci moom, te it am na lu mu tardé. Laal na daara it ci koom-koom. Waaw, fi mu laal ci koom-koom mooy ku ne xam na ni daara ji, xale yi fi nekk, li ñuy dundee, ki leen di jàngal amul jotug jug di ko wuti. Seeni waajur yi leen jur indi leen fi ñoo leen di joxeel Li ñuy dundee weer wu ne. Te da nga ciy gis waajur yoo xam ni jàmbaar lañu woon laataa mbas mi, waaye bi mbas mi ñëwee léegi da ngay xam ni ñii bëgg nañ, waaye seen doolee ko mëteetul. Te yow it ginnaaw Yàlla daf ni, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni: "Balligu anni walaw aaya", na ngeen ma jottali li ma Yàlla yónni den donte ni benn aaya nga ci xam. Yow kersa lay doon ci yow boo xamee dara, xale bi jàng ba weer dee, wuy juróom war koo joxeel lenn, manoon na ko, mënatu ko, nga ni ko ñibbil. Waaw, moo tax loolu faw daara yëg ko. Waaye tamit taxul Yàlla téye loxoom. Waaw, taxul Yàlla téye loxoom, ndax suñu sëriñ bi ma jàngal Alxuraan daf ni ma daara moom kenn mënta wax ni neex na wala nga ni xéwalan ca, lu dul danga cay nekk ngir jëmmi Yàlla, ba lu la ci Yàlla fekkee nga xam ne looloo ci nekk. Loolu nag képp ku nekk ci daara loolu ngay dund. Waaw, ki jàpp ni yow yaa ngi am ci daara ji lu nekk sax, su ñëwoon ci daara ji nekk fekk yow 3 fan, dina xam ne ni sutura ngay doxee, waaye yoroo loo denc. Loolu yéen ñi yor daara ak ñëpp xam nañ loolu. Yàlla dogal nag jamonoy mbas mi bi nga xam ni metti na, Yàlla day dogal saa bu ñu demee ba nga xam ni mel nañ ni lu jaaxle, Yàlla day dogal am ñu Yàlla tàggat seen xol, ñu ñëw indil ñu fii xéwal. Ba ci bokk na ci seen kuréel gi, sa toogaay taxul, waxoon naa ko fi daaw. Seen kuréel gi ñoo fi njëkk a ñëw indil ñu ceeb bu bari ak diw bu bari, jëlaat xaalis def ci enveloppe bu duun jox ñu. Loolu nag ndimbal la ci daara. Te noonu mu ñu ko soxlaa woon, bi ngeen ñu koy indil dafa fekk ñu soxla ko. Xam nga liñ ni wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, loolu moo ñu daloon keroog ba ngeen ñu koy jox, dafa fekk ñu ànd ak am ci soxla nag. Waaw, moo tax nag macha Allah. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla suñu boroom mi nga xam ni moo ko fi indi mu teggi ko. Te it lépp lu jafe woon nit ci wàllu am-am ak wàllu wéradéeg yooyu yëpp, suñu boroom remplaçaat ko, indi ko xéwal gu yaatoo yaatu. Am na ci xale yi sax ñoo xam ne ñu ngi fii ci daara ji, ñoo xam ne Yàlla dafa dogal seeni waajur ñoom it diggante daaw ak ren ñu wàññeeku fi. Donte ni amaana mbas mi leen yóbbu wala lu leen yóbbu, sama borom moo xam, waaye ñooñu it daara ji da leen di jël boot leen, ñu nekk bokk ci cas social. Macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ko sunu nijaay Serigne Moussa Ndiame Gueye waxe, fi mu jaar ci nuyoo yi rek mooy commencé ci xalifa bi, sunu waajur Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram. Li mu yéene ci dëkku maamam bi, Yàlla na Yàlla defal ko mu àggale ko ak jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imaamu ratib di Serigne Cheikh Amadou Seck ak chef de village Serigne Alassane Niane Seck, autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet ak adjoint ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, yéen ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf sama nijaay. Xam naa sax tey bala ñoo dugg ci rubrique daara yi, dañuy am rek menn mbir mu ñu leeral. Ndax Thiénaba TV ni muy doxee mooy mbir mu nekk rek ca bunt ba la koy jaar. Daara yi Umul Qura Sëriñ Abdourahim Seck fële ca Cooti, moom lañ programme moom pour tàmbalee ko. Ndax it moom mooy bunt bi pour tàmbalee ko. Daaw dañoo toog fii ni dañuy tàmbalee daara yi Sëriñ Talla Xaar Seck. Ndax xam ngoon xamoon ne Sëriñ Baye Diop Seck moo yor kàddu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Comme nag Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck daaram yëpp daaram la, sëñ bi sëñ Baye Diop Seck sampoon daara, ñu tàmbalee woon fa ngir jox ko cër kàddu gi mu yoroon ci kàddu Baye sëriñ bi. Ren nag dañ ne woon dañuy jiital ki nga xam moom la Yàlla jiital ci bopp dëkk bi, muy daara yi Baye Sëriñ Abdourahim Seck fële ca Cooti. Dëppoo nañ ci ak kaddu ak Sëriñ Mamadou Seck mi nga xam moo ko fa toogal. Daaw rek ñu seqoon jotaay bu am solo, macha Allah, waroon tàmbalee ci moom, waaye gis nga ko, dafa ne ci benn mission bu sëriñ bi, mu yónni ko ci barab ci kenn ci njaboot gi, macha Allah, wàññee ko war a dem fële teewal ko ca Fass Kofi. Loolu di loo xam lu mu xëccool nag, wax dëgg Yàlla. Loolu moom moo lay daan. Waaye incha Allah ñu ngi leen jox dig daje incha Allah nu mu gën a gaawee rek ñu seq ko ak moom jotaay. Yaakaar naa sax bi ciy gën a tee jàmp boobu lay doon. Sama nijaay, comme ni nga ko waxee, tey demoon nañ ci daara yi Sëriñ Cheikh Ngouda Sarr, di institut islamique boo xamante ni bi Sëriñ Modou Sarr, Oustaz Modou Sarr moom moo jiite njàngale ma. Bañ fa demee tamit, gis nga li mu wax ci rubrique boobu. Ca mooy daara ak mbas mi. Yaakaar naa ku ko déglu rek di nga yëg bànneex bi sëriñ daara di am ci jàngale, ndax bi ñu ko laajee daara ak mbas mi, bi muy commencé, fa mu njëkk a commencé fa mbas mi laale daara mooy bi mbas mi doxee diggante Jàngalekat bi ak ndongo daara bi. Ndax restez chez vous lañ doon wax. Mooy kon ndongo daara bi wàcc di ñibbi munta ñëw jàng si. Sëriñ daara bi am benn façon métit bu metti bu ko dal. Ndax mbas mi dox na diggante ak ndongo li nga xam bu ma saan a xëy da koy gis wala mu gonte gis ko. Waaye bii pa munta am. Soo ko ñëw nañ ci volet bi nga xam moom la réew mépp yi jooy. Mooy mbas mi dafa laal volet économique. Daara yi, wax dëgg Yàlla, waajuru ndongo yi ñoom ñooy fayal seeni doom. Waaye ku ne xam na ne koom mi bàyyiwul fenn. Ca nag kenn ku ne la nga doon am, ku ne xam nga kenn ku ne la mu mënoon mënatu ko, kon faaw mu laal daara yi. Waaye gis nga encore cofeel gi feeñaat. Sëriñ daara bi moom ma nga toog fa mu toog rek. En tout cas ndongo li moom fayam tardé wala ñàkk a tardé du dox digganteem ak di war a jël bind. Kon nag foofu yaakaar naa kenn ku ne ci waykatu def lu baax yi, kenn ku nekk rek xool daara jël gën a jege wala jege gën a jublu, dugal sa loxo ci daara, ndax mbas mi moom laal na daara bu baax. Déglu nañ bu baax ni mu ko waxee. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom Oustaz Modou Sarr, sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye.
Jërëjëf Oustaz Mamor Mbengue ci leeral yooyu nga xam ni indi nga ko ci wax ji nga xamee ni Oustaz Mamadou Sarr gën na koo leeral ci loolu mu doon sara muy mbas mi ak nan la, ban impact la am ci daara yi. Yaakaar naa ni leeral nga ko. Économiquement am na impact bu yaatu, macha Allah. Ginnaaw bi nga xamee ni bu njëkk ba tax tàggale na ndongo daara bi ak sëriñ daara bi, ndax restez chez vous la ñu waxoon. Waaye Yàlla def na, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, yëf yi mu ngi rétablir ndànk par ndànk. Kon di ñaan Yàlla rek mu jóge fi nag ba faaw. Bu ko defee daara yi delluwaat na mu meloon démb ak barki démb. Waaye lépp rek dañ koy diisaat suñu borom. Bu ko defee rek moom mi nga xam ni mooy borom daara, moom mi borom alxuraan, waaye moom mi borom mbindeef yi, Yàlla na fi jëlee loolu yëpp, macha Allah, muy mbas mi. Kon mbokk yi, noonu rek la ñu dundee li nga xam ni mooy rubrique bu njëkk bi, muy daara yi. Kon dañuy dem régie rek, bu ko defee ñoom ñooy joxoñ, ñu topp seenu joxoñ.
Jàmm a neex, ñun moom lañu ñaan.
Jërëjëf la régie. Kon gis ngeen ko, fàttaliku la ñu indil tey. Fàttaliku nag nekk rubrique boo xam ni, macha Allah, bari na téléspectateurs yi di ko réclamer, doon ko yàkkamti, ndax dañoo nekkoon ak ay nit, nekkoon ak ay ñenn ñi suñuy kilifa lañ, ñenn ñi suñuy waajur lañ, waaye ñenn ñi suñuy xarit lañ woon, ñenn ñi suñuy dëkkandoo lañ woon. Waaye Yàlla def ñu dem wuy ji seen borom. Kon weeru koor yi nag laaj na, xañ na suñ mënta fàttaliku ñëpp, ñu am ñuñ ci jukki, fàttaliku leen rek, ñaanal leen, ñaanalaale ñeneen ñi nga xamee ni tudduñu leen, waaye ñu ngi ci suñuy xol. Tey nag ñu dem régie rek, bu ko defee ñu wax ñu kan la ñuy fàttaliku tey. Bu ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi ak sama confrère El Hadj Mamor Mbengue, bu ko defee rek ñu def commentaire bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Foofu yem ci diggante bi baax na. Salaatu ala nabi itam, nee nañu nabi nee na sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala Muhammadin baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin baax na, lu ci ne baax na. Muhammadin du ndegeen di badal la ci seydi. Foo ko fekk day badal, foo ko fekk day mën a wuutu mubdilu minuma ci lihraab, te du yàq ci atte ba dara, te du yàq ci atte ba dara. Kon nag allahumma salli ala Muhammadin wa alihi baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi baax na. Jaayuma leen dara, damay dolli sant Yàlla, di ko julli laat ci Moustapha mi, di leen ñaanal nun ñëpp, Yàlla na Yàlla saxal sunu xol yi ci loolu. Ku dund ba say doom toog, ndeysaan, nga xam ni kuy wax doo bëgg mu bàyyi. Bu doon tiitaru weesu naa ko, dan Yàlla daa bëgg ko koy gërëm. Lii moo ma ko xamaloon, te léegi yéen a ma ko dàq. Ba waaye ba may dund damaa teel a bàyyi, yéen nag yéen a ngi doxal ba léegi ni Yàlla na sax. Waaw, yow nag yaa ni njool Màkka am na 10 at ca lan ca Màkka. Maam Alaaji Malik lu mu waxati, yéen ku ko ci wax? Dani waaji ma asrata xaaman fi xuraysi sawaay munaadiyan xawma xawmahu wal xawm fil xurume. Fekk na gaa yi nuur ci bàkkaar ba bu déggatuñu lu ñuy wax. Naa ko yow da ngay font rek. Bu wootee réunion, bu waxee ba eggal, Abu Jahlin ni ko tabat, yow yaa yàqu. Yàlla daal di wàcce tabat yaddaa. Mu ni ñun Maam Malik ni ama Abu Lahabin mi nga xam ni tabat Ajaaba la wuyoo. Keroog tabat yat daala daal di wàcc moom nasalat. Booba tey nag masaala sa sadami moom ab Abo Jahlin, yéen a xam ku ci xam fu mu ne woon, xanaa Ngañ Saar a koy xam. Sëriñ xaw ma sëñ Ngañ Saar la, xaw ma gaayam. Waaye maa ngi leen di santaat bu baax, di leen balu ak di leen ñaanal. Kii li mu wax doy na, kii li mu wax doy na. Billaahi, Yàlla kenn ci dul doyal, waaye Yàlla na ngi nanu gudd fan. Yàlla bàyyil nu fi nu itam, ku ci ne ña nga mag nga wettali leen ba màggat ci barkeb Alxuraanul Karim. Ma bëgg nag léegi ku nekk na jàng Faatiha ak Fallaxi ak Naasi, te fekk nu jiital suñu yéene yi, bëgg ci lu baax rek, bëgg muy lu baax rek, dara mënu ko weesu. Ku ko mën nga di ko def, ku ko mënul te mënoo lu may Faatiha nga jàng ko di ko baamu rek ba kere nit ñi àggal. Ku ko mënul te mënoo lu may bismillahi rahmaani rahimi nga di ko wax. Bismillahi rahmaani rahimi ci la lépp ne. Fi mu ne boo gisee ko xam-xàmmee te Yàlla gën koo dimbali, bu nee bi rek bi tomb boobu fi la kaamilu Alxuraan bi nekk, fi la tàmbalee, fi la yem. Lu Yàlla di sos rek daanaka du xam ngeen avion yi lu ñuy daw, bu ñuy daw lu ñuy wax ak oto yi. Yow doomu aadama yi, bu la neexee tey nga juróom-ñeent tisunoo tisoon na laate ñeent yoon de la ñëw ci Alxuraan, ñu di ko tënkee ximadawa. Saar yi jeexe ci tisun wa tisoona naayo lañ wax, ximadawaay tënk bi. 90 ay turi Yàlla yooyu ak juróom-ñeent xaw. Bu la neexee wax ko 10 yoon fii toog te sa bopp du toj, doo dof, dara du la wàññi dara, nga jóg dem sa yoon, bu subaa nga defaat ko. Oto yi xam nga lu ñuy jéem, benn turu Yàlla bu ñuy jéem di ci daw, ñun ñëpp kuy dem na nga déglu rek. Xam nga lu ñuy départ rek, lu ñuy juróom-ñetti vitesse ak yëpp a ci yem. Huwa rek la ñuy jéem a wax te mënuñu ko. Deuxième bi it hu rek, troisième dem yëpp noonu la ñuy def, waaye huwa wa ji mënuñu ko. Yàlla na Yàlla àggaleel suñu yéene yu rafet yëpp te musal na ci lore.
Ah, jërëjëf la régie, macha Allah, macha Allah. Kon gis ngeen ko, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck moom la ñu indi ci loolu rek. Bala ñoo jox Oustaz Mame Mor, ñu delluwaat di yeesal njaal, teg ko ci loxol Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xam ne mooy xalif général lu Thiénaba, nekk huitième xalif. Waaye Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamee ni kooru daaw heure bi émission bi daana ko topp, daana ko suivre, ndax yenn saa yi ñu ñëw mu am lum ñu wax loo xam ni ci biir émission bi lañ ko tudde wala ci biir émission bi lañ ko waxtaane. Kon ren Yàlla def mu jóge fi le 26 juin 2020, dem wuy ji boromam. Waaye Baye Serigne Abdourahim toog place am, Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Baye Cheikh Ahmed Tidiane nag, waxtaan ci moom, xam naa ni duñ ko mën a def ci ay minutes, ndax Baye Cheikh, waxtaan ci moom mën naa yaatu lool. Ñun duñu guddal, dañuy jox Oustaz Mame Mor. Seetaan na extrait bi, seetaan na Baye Cheikh Ahmed Tidiane, dund na ak Baye Cheikh, xam na Baye Cheikh. Oustaz Mame Mor, lan nga ñuy wax ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane ci bisu fàttalikoom bi?
Waaw, jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiamé Gueye. Maa ngi félicité équipe bu Thiénaba TV ndax ñëwaat na fi ñu ko doon xaar. Ndax Thiénaba TV à chaque fois fi ñu koy xaar rek foofu lay génn. Ndax yaakaar naa tey Thiénaba TV mënut a woon a def benn fàttaliku ca du bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck lay njëkk a commencé fàttaliku. Ndax daaw rek ci heure bii ñi ngi toog fii di def suñuy émission, moom mu ne ci garab gi mais ne ci këram di ñu topp. Ngoon gu jot rek yow ngay doomam di woon ko jigéen lool nag, macha Allah. Faaw di nga ko dawalal émission bi mu seetaan ko. Tey nag bi ñu koy def ci moom lañ koy def. Ca daaw mi ngi doon xool ci kanamu ay magam ak lenn ci njaboot gi, ay taalibe mi ngi ko doon def ci ñoom. Tey nag mu nekk biir suuf. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala dëkkal ko aljanna yi firdawsi mi nga xam ne arsh rahman moo ko mbaar. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu Thiénaba, mais Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu àddina bi, mais Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu Thiénaba TV bu ma neexee. Lan moo tax? Mooy Thiénaba TV dafa bokk ci ay honneur am. Ki mu njëkk a filmé ji mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu jógee fii ci Thiénaba Bool jëm fële ci Thiénaba Gossas, doon seeti Baye Serigne As Seck. Di lu am solo, macha Allah. Mu def ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck 12 ans de compagnonnage yu rafet, lépp nekk ci ndigalu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ba keroog bi jàmbaar daanoo, keroog bi Baye Cheikh wujjee boromam, Rideau Thiénaba TV dafa nekkoon en berne. Moo dañoo wàcce woon rideau yi, dem ba ca wetu Baye Serigne Abdourahim Seck, ni ko rideau yëpp lu nu wàccee, xanaa kay bu yéegaatee yaa ñu jox ndigal. Mu jox ndigal, moom it def lu am solo. Départ këram seeti sunu waajur soxna na koy Mbay Seck. Gisati nga encore li xewaat foofu. Moom it Yàlla na Yàlla dëkkal ko aljanna firdawsi.
Amiin.
Baye Cheikh, bu ñu koy fàttaliku, mënuñoo bañ a fàttaliku daara. Ndax bokk na ci li xale daara yi nga xam ne waaye dafa bokk seen i animation. Leen wooyeel Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane, yow yaay borom alquran. Sa kay gi saf na sap ak alquran. Kon Yàlla moo defal Baye Cheikh ci kayam àlluwa ji maam Ahmadou Ndak joxoñoon, mu saf sàpp ci ak kayam. Waaye Baye Cheikh ñëw, ku ni daara ni jàkka. Ci kayu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, jàkka yi encore safar sàpp ci biir Thiénaba. Mais Baye Cheikh yemul woon ci daara ak jàkka, mais Baye Cheikh ci yitte jaam yi. Maanaam Baye Cheikh demam gii, chauffeur si yëg nañ ko. Chauffeur si yëg nañ ko. Baye Cheikh jamono demam gii, ñi nga xam dañoo tëdd ci lalu feebar ca amuñu, xëy na seen loxo jotu seen digg ginnaaw, yëg nañ ko. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, autorité yi yëg nañ ak demam. Ndax dafa nekkoon un homme multidimensionnel. Fii la daan toog, yor téléphone bi, mais yenn saa yi téléphone bi daw doxantu ba préfecture, yenn saa yi mu doxantu ba gouvernance, yenn saa yi mu doxantu ba présidence. Ngir lan? Xam ne yittey Thiénaba kenn du ko ci doy. Dëgg la sax am na ay ndaw yu ko mën a doxal yitte yëpp, waaye nag faaw mu gunge leen, caché téléphone am, di wane ndaw yooyu man maa leen fi yebal. Kon Baye Cheikh, yaakaar naa ki dul bàyyi sax ki muy yóbbaale. Benn bis sama nijaay, man ak sama mag El Hadj Ndiouga Mbengue, dañoo jëmoon réunion famille Thiès. Baye Cheikh jëlee ñu fii ci Thiénaba, yóbbu ñu ba Thiès. Ñu ne ko Baye Cheikh, ñun agsi na. Baye may mun leen déedéet, fu ngeen jëm? Ci kër ngeen jëm di. Ñu ne ko waaw, dañuy jël taxi. Mun déedéet. Mu yóbbu ñu ba buntu lii sa Malick Sy. Ñu doon seet ki doon teewal foofu famille Mboubeen. Keroog bi Baye Cheikh gaaree, sëñ Ndiouga ay dàllam la doon dawee. Tànk neen. Ni ko monsieur Mboup génn sil, ndax tey am nga honneur bu rëy. Mooy bàyyi Serigne Thiénaba moom moo la seet si. Kay aussi foq mbaxanaam, génne tànku neen, ñëw nuyu Baye Cheikh. Ba pare Baye Cheikh, au lieu que mu xaar sax ñu jox ko xaalis, mais moom moo jël làmb ci poche am, jox ñu ne bu ngeen di ñibbi ngeen paas ci. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ci ki nekk hôpital, nekk ci maternité bi, wala nga nekk ci di waaj pour wuy ji sa borom, moom mooy téléphoné ni kooku sama doom la. Waaye sax nag nañu jël kenn, sëñ Cheikh bu alxuraan mu Thiénaba TV, mook otoom bi. Baye Cheikh xeebul sax rangal fexe ba sëñ Cheikh am place ci garage bi nga xam moo nekkoon fële ci R100. Kon moom njabootam fu nekk rek, moom moo fa daan taxaw njaboot gi. Waaye tamit xam naa sax dinaa duggaat tuuti ci côté boobu. Soxna Ndey Ndumbe Fall di madame Mboup, ku ne xam ne diplôme am, diplôme Mali la. Mais Baye Cheikh lan la wax? Dama ko miite. Dama miite diplôme bi ngir lan? Xam ne njabootam la, na ko indi teg ko fii. Kon daal Baye Cheikh, 12 ans yi mu def ci xilaaf ak maam Ahmadou Ndak, da cee bay waaram ba askan wépp xam ne bay na ci waaram. Waaye nag fi ma ciy jeexale, dañuy wax ni kaang mu bees mooy gën a taxaw kaang mu màgget. Ki mokkal bees nii day gën a mokkal ki mokkal bu yàgg. Waaye xam-xamu fiq bu ci yàgg day gën a dégg fiq ki soog a nekk boroom xam-xamu fiq. Waaye Baye Cheikh dafa teggi boobu règle. Baye Cheikh mooy kaang mu màgget mu gën a taxaw kaang yu bees yi. Ndax moom ay takk la yor ci alquran. Xoolal bi fi benn waay mokkalee ñu ni 10 riwaaye yi, ay mbokkam jëlee ko Dakar indi ko fii ci kër gu mag gi. Baye Cheikh bi mu dugg ci biir kër gu mag gi sax, da ngay xam ne kii waroon ko ci langue gu mu bëgg, mooy langue alquran. Dafa dugg si ne ana sama ngóor si. Parce que moom gis na ni am na ku mu war a léew tool. Ñu ne ko ah, ngóor si day ñëwul, waaye nijaay jay ñëw. Ñu ne ko, mu ne nijaay ja sant wa, nijaay ji ne ko wan. Baye Cheikh ne ko wan ma saw sant ci alquran.
Fan la woon nekk ci
Fan la woon nekk ci alquran? Waa ji teg ni teg. Baye Cheikh daal ne wa zaariyaati, gaa yi ni zarwan, siggi xoolaat ko. Kon kooku mooy sunu waajur, ñu am ci moom cofeel lool, am ci moom ñeewantal lool. Keroog bi muy génn àddina, man yëg naa ci sama njaboot, moo xam sama soxna la, moo xam samay doom, ñu mel ni seen waajur moo génn àddina, mais mel ni seen maam ñoo génn àddina. Ba pare jëfandikoo ci daara ji noo xam ne nii bariwul sax nu koy jëfandikoo bu nit génne àddina. Kon Yàlla na ko Yàlla dëkkal aljanna yi firdaws, sunu waajur woo Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamor Mbengue, macha Allah. Kon mu nekk góor goo xam ni muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Tey damay wax ni ñi nga xam ni ñooy seetaan émission bi tey, koo ci dékkoon micro ni ko wax ma ci Baye Cheikh, dina wax temps bu ëpp li nga wax nii. Waaw, loolu moom leer na. Muy mag Muy xale, muy ndaw. Tey bu àjjuma jotee, bu ñu jullee jumaa ba pare, nga dugg ci xabru bi, sa yaram day daw ndax xale yi ni ñuy mel ci xabru Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Ndax noonu lañ meloon ci dundam, noonu lañ ko daan fekkee këram, noonu lañ ko daan fekkee ci mbedd mi. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Waaye ñuy ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla dugal aljana te mu dëkk fa, ndax noonu la daan ñaane. Waaye nag ñu ngi delluwaat di yeesal njaal, di jaale Sëriñ Mouhamadou Seck, di ab taawam, di xalifaam, ak ay rakkam, macha Allah, Sëriñ Góora Seck, macha Allah, ak Sëriñ Baye Ndiaga Seck ak Baye Talla, Sëriñ Baye Talla Seck. Waaye jël jaale tamit suñu yaay ya nga xam ne ñoo nekkoon ci kër ga, muy yaa Aïda Boy, moom tamit ñu ngi koy jaale, ak soxna Mbenoy Seck, macha Allah. Waaye xale yu soxna yu jigéen ñi ñoom ñëpp di ay njabootam, ñu ngi jël njaal mi rek teg ko ci loxol soxna Nogay Seck, macha Allah, Nogay Mbay Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, di jaale waa kër gi yëpp ak képp koo xam ne njabootu Baye Cheikh la woon, waaye njabootu leer la woon, wala mu nekk njabootu deret, ñu ngi koy jaale Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ndax Baye Cheikh noonu la njaboote woon. Di wax rek Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Xam naa dañuy delluwaat régie, bu ko defee ñu joxoñ ñu rek, ñu topp seenu joxoñ.
Jàmm a neex, ñun moom lañu ñaan.
Macha Allah, kon ñu ngi jaajëfal waa régie ci Alpha Ibrahima Sarr ci liggéey bu am solo wi. Kon naafile lañ ñu indil. Naafile nag, macha Allah, dañ ciy ànd ren ak ki nga xam ne mooy imam Serigne Gora Seck. Moom lañ ciy àndal ci fan yu njëkk yi. Xëy na bu ñu demee ba ci biir dina amaat ñeneen ñoo xam ne di nga leen gis, ndax Thiénaba TV moom noonu rek lay doxe. Kon ñu dem rek ànd ak imam Serigne Gora mu wax ñu naafila bis bi ak ngëneel yi nekk ci naafila bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara fi ñu leen nuyoo woon, di ñaan Yàlla sunu kàddu Yàlla na leen fekk ci jàmm. Yàlla na Yàlla nangul sunu jaamu Yàlla gi muy koor. Yàlla na Yàlla nangul na sunuy naafila, Yàlla na Yàlla nangul na sunuy sarax, nangul na sunuy alxuraan. Alhamdulillah, ñi ngi tey ci bisub ñaareel bi. Bisub ñaareel bi ñi ngi ci tey jii. Liñ ci war a naafila ci guddi gi, waxoon naa leen démb ni leen tey jii mooy bis bu njëkk bi. Naafila gi 10 rakkaa laa leen waxoon démb. Tey nag ñi ngi ci bisub ñaareel bi. Te bokk yi, ma dellusiwaat tuuti ci ngëneelu weer wi ak naafila gi. Weer wi, comme waxoon naa leen ko démb, dafa bari ay ngëneel. Am na ci ngëneelul jàng alxuraan, am na ngëneelul saraxe, am na ngëneelul naafila, comme ni mu ko fas yéenee détaillé nii, incha Allah. Tey nag ñu ngi ci ngëneel ñaareelu bis bi, muy naafila gi. Naafila gi mi ngi doon mu ni man salla fiha sitta rakaatin. Naafila ñaareelu bis bi ni tey jii mi ngi doon juróom benn rakka. Waaw, loo sonn sonn, góorgóorlul, waaye ngal la ba naafila gii nanga ko def, nga julli juróom benn rakkaa bi salaasi taslimatin, muy ñetti sëlmalin. Yaqra'u, nga jàng, fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab maratan wa ina ataynaaka al kawsara, wa ina ataynaaka al kawsara 10 marratin. Ina ataynaaka al kawsara 10 marratin nga koy jàng. Ñu ni boo ko jàngee, laa yaquumu min maqaamihi illa wa qad gafara Allahu lahu dunubahu wa kataba lahu min al ajri wa thawaabi kaman xajja alfa xajjatin aw ictamara wa saddaqa bi alfi darahimin wattabaa alfa janazatin wa aada alfa maridin wa ka annama qaraa kitaab Allahi almunazzal ala nabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kaana xayran min ibadati 70 sannata, 70 sannata. Waaw, mu ni ñaareelu guddi gi muy tey jii, Yonent bi saa sallam nee na soo góorgóorloo, bañ a xool ni sonn nga ci bis bu njëkk bi ci koor gi, bañ a xool ni mar bi jàppoon na la, bañ a xool ni xiif bi jàppoon na la, Waaye góorgóorlu nga ba dog sa koor, naafila. Ñu ni naafila gi nag, naafila guddi gi nii lay tëdde. Ñaareelu guddi gi da nga ciy jàng fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab maratan wa ina aataynaaka al kawsara asra maratin. Ina aataynaaka al kawsara asra maratin nga koy jàng. Ñu ni soo ko jàngee, laa yaquumu min maqaamihi illa waqad gafara allahu lahu dunubahu. Est-ce que soo ko jàngee, nee na fi nga toog julli julli gi doo fa jóge mukk lu dul Yàlla dalaa jéggal say bakkaar yépp ba nga set wicc ci bakkaar. Yàlla na ko Yàlla defal. Wa kataba lahu min al ajri wa thawaabi kaman xajja alfa sannatin. Yàlla bindal ko yoolub payug ak yoolub ku aj 1000 aj. Ku ne xam ne alxajju maratan fil umr, waaye nga aj benn aj, Yàlla nangul la ko sa giir gi dund, dellu ma defaat la yoolub nga aj 1000 aj. Loolu jooju tuyaaba rëy na, te ñu ngi koy amee ci sunu ñaareelu guddi gii. Waa tamara, nga boole aj googu ak umra. Ku ne xam yoolu aj dong doy na, waaye nga duggaat ca umra ba, nga umra, umra sa umra, Yàlla nangul la ko yool booba. Ñu ni boo jullee julli gii, ñaareelu julli gii, am nga yool booba. Wa tasaddaqa bi alfi dirhamin, nga jël ci sa alal ju lew nga moom ko, saraxe 1000 dirham. Waaw, nga saraxe 1000 dirham, yool booba Yàlla dina la ko defal ci julli gii nga julli. Wa tabaa alfa janazatin, nga topp fekk sa mbokkum jullit mu génn àdduna, nga ànd ak moom ca laabal ga, ànd ak moom ca jullee ga, ànd ak moom ca denc ga ba ñu denc ko. Yool booba, nee na boo jullee julli gi am nga yoolub ku ànd ak sa mbokkum jullit mu faatu ba ñu denc ko, am nga yool boobu. Wa aada alfa maridin, nga fekk sa mbokkum jullit mu feebar. Ku ne xam na ne yoon saa sallam lu mu wax ci ku feebar ci jullit bi nga seete ko la ca ne rëy na. Nee na boo ko defee yaa ngi ànd ak malaayika ba keroog ngay booy dem jëm ci ki feebar, yaa ngi ànd ak malaaka yi ba keroog ngay àgg ci ki feebar. Soo demee toog, malaaka yi daal lay wër di la sàbbal ba keroog ngay jógee ci feebar bii. Nag mu ni soo defee lii am nga yoolu ku seeti 1000 nit ñu feebar. Li rëy na de, mbokk yi. Wa ka annama qaraa kitaaballahi almunazzal ala nabi. Boobu nag moom mooy daj dëpp gi moom. Nee na soo ko defee mel na ni tàmbale nga jàng suratu Baqara ba minal jinnati wan naas, njàngeen wu rafet, masque yi ñëw, sidda yi ñëw, yàqoo ci dara, Yàlla nangul la ko. Nee na bu la ko nangulee yool boobee, soo jullee julli gii am nga yoolu ku jàng alquranul karim. Yàlla na Yàlla may nu julli ko ci jàmm. Wa kaana xayran min ibadati sabiina sanna. Nee na te loolu moo gën jaamu Yàlla yoo xam ne da ngay jaamu guddi gi, da ngay jaamu bëccëg bi, di jaamu guddi gi 70 at. Waaw, 70 at loole nga naroon a am ca jaamu googa, Yàlla dina la ko defal ci naafila gii nga naafila tey jii. Yàlla na Yàlla boole ca ña koy julli, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke alquranul karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Imam Serigne Gora Seck ci leeral yu am solo yi. Xam naa ñuy jaare ci moom rek di jaajëfal Imam Serigne Cheikhou Amadou Seck ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni macha Allah mu ngi koy def ci grande mosquée bu Thiénaba. Waaye imam yi mu àndal ci liggéey bi ñoom ñëpp, imam Serigne Pape Seck Moutada moom, lëkkaloo bu am solo la ñu àndoon ak moom ci liggéey bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla gën koo wéral ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal tamit imam Serigne Makhtar ci taxawaay yi mu am ci naafile koor yi ak taxawaay yi mu am ci jumaa ji. Imam Serigne Khalifa Seck Ibrahima, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yi. Imam Serigne Mouhamadou Congaan moom tamit macha Allah ñu ngi koy jaajëfal ak mag ñi mu bokkal grande mosquée, macha Allah, Baye Gora Mbeng ak Bilal yi, ñoom ñëpp ñu leen di jaajëfal rek, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ñu dugg ci koor gi ak jàmm, waaye Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy demaat régie rek toppaat seen joxañ, macha Allah, gën a yaatal.
Jàmm neex ñun moom lañu ñaan.
Jërëjëf. Kon invité du jour muy ganu bis bi, Ganu bis bi nag tey dañ ko jagleel ki nga xam ne mooy chef de village bu Thiénaba, muy Serigne Alassane Niana Seck, ndax démb ci naafile bu njëkk bi ci grande mosquée, gis nañ ni Serigne Niana am na message boo xam ni génne na ko, yóbbante ko rek imaam yi nga xamee ni ñooy jiite jàkka yi ci biir Thiénaba, muy jàkka yi ci boppam, macha Allah, am nu ñu war a doxee rek, am benn heure bu ñu war a bokk. Du ñu commentaire commentaire bu bari, dañuy dem déglu Serigne Alassane Niana Seck, bu ñëwaatee ñu doog a nag leeral ci message bi nga xamee ni yëkkati na ko démb.
Waaye ñu waa Thiénaba yépp nee na naafila gi nañ ko gën a fonk, ndax itam dëkk bi yaatu na, barab yi ñuy naafila bari na, am na at yoo xam ne faaw ñu defa naafila, mënul ñàkk. Jàkka yi bari na, faaw ñu defa naafila, waaye nag ñëw di barkeelu ci barabu mag ñi daa baax itam nag, ndax itam boo demee masjidul haram, benn rakka lam fay wecc bokkut ak feneen. Nga dem masjidul rasul, benn rakka lam fay wecc bokkut ak feneen. Nga dem masjidul aqsa, benn rakka lam fay wecc bokkut ak feneen. Kon jumaa ji itam, mbooleem jumaa joo mën a julee ci dëkk wala jàkka itam, benn rakka bu fi ne itam addahaaf la ci ay rakka yoo xam ni jullee woo ko fii. Kon fu waay mën a nekk itam, léeg-léeg nga ñëw jëmmal jumaa ji, barkeelu ci palaasu mag ñi, wettili imaam, ñu gëstu gis la ci sàppe. Loolu ñu ngi ciy encouragé waa Thiénaba gépp nag, ndax itam bu fii dëllul, feneen fu mën a dëll rek ak yaraax la ci noonu. Fii dafa war a dëll lool lool lool, noonu la ko sëñ bëggee, noonu la ko imaam bëggee, ñun itam noonu lañ ko bëggee. Xaalis yomb ci lool ak wér, Yàlla may wér gu nu woore te nangu nu bala noo woor. Baye Mamadou Seyxu daan wax ni am na ñoo xam Yàlla nangu leen seeni jaam bala noo jaamu. Yàlla na Yàlla nangul suñuy koor ak suñuy naafil ak suñu lépp. Bàyyi sëñ bi, Yàlla nañ dem ba di la gunge ñuy ànd di korite ji. Di sant imaam Maxtaar, sant nañ baax, sant Baye Moussa Seck, sant Baye Ibrahima Dieng nga xëy moo jiite mbalaanu wasifa mi, sant Baye Gora Mbeng ak Baye Ibra Ndiaye ak Baye Mbaye Diop. Wax dëgg Yàlla, seenu nodd tardewul benn yoon, te nee nañu ba nga déggee noddkat bi nodd, yeewu na lu yàgg doo ko nodd. Di sant itam sunu réseau nag, suñu Alpha Sarr ak Baye Ndiame Guèye ak ñu ko bokkal yépp ak magu jumaa ji yépp nag. Ñu ngi fi, sëñ Ibrahima maa ngi toog ak sëñ Mousseynou. Tubaarkàlla, am na fi ñoo xam ne daa yi man waa kër Baye Gora Mbeng, sëñ Mandela Thiam, ñoom heure boo ñëwee fekk leen fi, heure boo demee bàyyi leen fi, kenn mën leen fay, ndax itam fii wërta wéet. Ku ko wettali, wettali nga Seexu Thiénaba, wettali nga diine, wettali nga tariixa bi, sagal nga mag ñi. Kon Yàlla na Yàlla sagal leen, yéen ñiy sagal place bi ci dara jontu la. Seen kàddu yooyu rek lañ ci doon jukkee. Bu sëñ Seex waxoon nag day na sëkk, waaye dama leen di sant rek, di leen gërëm, di wax itam na xam naa jàkka yi ci dëkk bi nag am na loo xam ci responsabilité la. Suñu mënoon a waxtaan ak bilaal yu mag yi, ñu fexe ba salaatu gi doon benn nit, dina gën a arrangé nit ñi. Ndax xam nga itam weeru koor léeg-léeg nga ngeen yi jënd seeni mburu wala ñu jënd seeni biscuit, dégg kii salaatu, kii salaatoogul, mën na andi perturbation ak jaxase. Te lu nekk am na imaam nag. Mboolem fu waay di jullee rek, fii mooy imaam bi. Mboolem bilaal buy nodd, ñii mooy ñooy seen imaam. Kon maa ngi wax bilaal yi ci ne ci dëkk bi, nañ ñëw waxtaan ak Baye Gora Mbengue, ñoom salaatu gi nekk benn, nit ñi bañ a am perturbation, jaxase. Loolu daal ñu ngi leen ko doon ñaan, ndax moo gën a yiw, moo gën a sell. Te islam nag léppam àndandoo la, lu àndandoo ñu génn rek islam bokkutul. Kon ñu ngi koy ñaan nag bilaal yëpp. Man na xam naa ni dinaa yónnee ci kenn ku ne nag ka fay noddu, ñaan la ko ñu ñëw waxtaan ak Baye Gora ñoom Mbeng, ñoom ñu jox leen heure sus wala ci Imam Maxtaar ñuy salaatu ci heure boobu, ndax itam moo gën a jekk. Ku dégg kenn rek xam ni ñëpp salaatu nañ, waaye kee salaatu na, kee salaatu ko, différence bi nekk 5 minutes. Loolu daal wax dëgg Yàlla loo mën a ñàkk la ci diine joo xëy benn lislaam boo xëy benn dëkk boo xëy benn la, xalifa ba di benn, njaboot gi di benn, ñu bokk fu ñu jëm wala ñoo mën a àndoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf Serigne Alassane Niana Seck, chef de village. Message bi mooy weeru koor, yenn dëkk yi boo ci demee da ngay gis ni kii dafay yëkkati, macha Allah, salaatu ci waxtu wi, keneen ki teg ay minutes doog a salaatu, keneen ki teg ay minutes doog a salaatu. Yàlla def nag ren comme jàkk, Yàlla def léegi comme jàkka yi Thiénaba bari nañu, ñu bëggoon rek mu coordonné, ñu coordonné heure bi nga xamee ni ci la grande mosquée bu Thiénaba di salaatu, yeneen jàkka yi tamit jël heure boobu rek di ko salaatu. Ndax njawee ni, xam nga njawee ni moom, su ñaana nee na ngëwee ni, ngëwee ni, waaye man dama naan njawee ni, njawee ni ñoom jàkka ji nga xamee ni mooy mujj salaatu rek, yenn saa yi moom la ñuy déglu. Te kon benn waxtu mën naa nekk, ndax benn dëkk la, benn kilifteef la. Kon ñuy jaajëfal Sëriñ Alassane Niana Seck ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni macha Allah mu ngi koy def. Dañuy dem régie, bu ko defee dellu siwaat.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Ah, jërëjëf la régie. Kon culture muy rubrique bu mujj bi, macha Allah. Tey nag ñuy ñëw ànd ak yéen, ànd ak benn troupe boo xam ni collaboré na ak Thiénaba TV, collaboration bu am solo. Waxtaan nañ ba ñu war ñoo indil nag ay sketch ci biir koor gi. Tey nag sketch bu njëkk bi lañ leen di indil, muy leçon imam. Leçon imam bind la boo xam ni imam dañu koy jox par bés. Tey nag gan gi muy koor gi moom la ñuy indil, ñu seetaan ko.
Ramadan, weeru njéggale.
Waaw fils, naa mu gain.
Waay, sant baay.
Foo jógee nii?
Waay, man de soog bi laa jógee nii gain.
Ah, sa bagage yi pour lan? Da ngeen am gan xanaa?
Waaw yow, une semaine avant koor gi nii la imam bi def, moo ma yónni woon, xam nga rek, moo koy jëli ay ravitaillement. Une semaine avant koor gi day dimbali néew ji doole yi, xam nga rek, ñu loxo jotu seen ginnaaw.
Non, saa woon waxuma loolu yëpp de. Loo wax nga ne une semaine lan avant lan koor gi?
Koor gi une semaine a ci des, yëgoo loolu yow?
Koor gi une semaine moo si des. Non saa man damay tëj saison bi de.
Tëj?
Waaw, ah chéri, damay tëj saison bi.
Yow gaan bàyyeegoo yow.
Ah saa dañu koy bàyyee sax.
Gaan ñàkk nga fayda de.
Waa, dañuy tëj ba mu neex.
Waaw, bu ma yabde sa xonkaay ngay mel ni ko xëppoo fël-fël.
Waa fils.
Booy teel ma sa lii waay, maa ngi dem gaan.
Waa fils. Waa chéri, kii xas na la di.
Waa, kii kan la?
Kii benn surga imam la rek bu ko lijjanti. Dafa nii la mel quoi.
Ah, kii kay nekkul ci dëkk bi.
Nekkul si dëkk bi, xoolal, buñ ko lijjanti dañuy ñëw dund lu ñu dund.
Ñuy teree tëj.
Wala tëj suñu saison bu mu neex. Ñu xool kan mooy kañ dem sax ñu lijjanti lu ñuy lijjanti.
Moo gën nag.
Gars yi buñ ñu sonal.
Ramadan, weeru njéggale, su weer wi ñëwee dañuy jég.
Zeynab.
Naam imam.
Ana xale yi?
Ñu ngi ci biir.
Wol ma leen.
El Mansour, El Mansour.
Naam.
E wool ñoom Ngor ngeen ñëw wuy seen papa.
Tey maa leen woolu woon, bëggoon a waxtaan ak yéen, ndax dama am gan gu màgg, gan gu rëy, gan gu mat gan, gan gu sori ci man lool, gan goo xamante ni bii saa yu ñëwee lu bari mooy changé ci man. Gan googu moo tax ma woo leen tey.
Imam, dégg nañ li nga wax bu baax. Xam nga ne de waru ci am xel ñaar, ndax sa gan moom suñu gan la. Bu egsee incha Allah dinañ ko teeru, dinañ ko teral, dinañ ko yaatal bu soobee Yàlla.
Gan gu tax nga woo jabar fii, gan gu tax nga woo dajale njaboot gi yëpp ci biir kër gi fii nii. Ah imam, xanaa gan googu de war na mag de. Xanaa gan googu Amérique lay jógee wala Espagne? Ndax Yàlla sax na mu gaaw ma ñëw ma lekk ci ginaar yi, dama ko gëj a lekk depuis daaw.
Ngóor, gan googu moo raw gan gu jóge Espagne, raw gan gu jóge Amérique, raw gan gu jóge Italie. Ngóor, gan googu saa yu ñëw Yàlla day tëj buntu safara yépp, daal di ubbi buntu àjjana yi, ba pare daal di jëng seytaane, dootul mën a ci dara. Gan googu saa yu ñëw day indaale yërmande, indaale njéggal, indaale lépp luy jëf ju baax. Ngóor, gan googu mooy weeru koor.
Ah imam, wax nga dëgg de, weeru koor la te dégg naa sax weeru promotion la de. Ah waaw kay, ndax bu ñëwee sax ñun ñëpp ñu bokk ci jaamu Yàlla, mooy kat Yàlla yeeg ñi nga xamante ne dañuy nekk ci dëkk bi di def ay tëj saison ak ñu bon.
Ngóor, wax nga dëgg, weeru promotion la, weeru jaamu Yàlla la gaa, waaye buñ def lu ñu neex at bi yëpp, benn weer bi ñu bëgg ci profitoo jaamu Yàlla, bu ñu nax suñu bopp, nañ delloo suñu xel ci suñu borom te xam ne jaamu Yàlla daf ñoo war bés bu Yàlla sàkk.
Yàlla wax na ci Alquranul Karim, nee na: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Dieu a sélectionné des gens parmi les musulmans. Est-ce que jullit ñëpp la Yàlla woo?
Bu ko neexoon sant ko jullit ñëpp, waaye ci biir jullit ñi Yàlla dafa seppi ni yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla. Kon yéen ñi gëm Yàlla, yéen a ngi ci biir. Ku gëmul Yàlla bokkoo. Lan la leen Yàlla sant? Yàlla ni leen faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee xeet yi leen fi jiitu woon. Kon du ñu rek ñoo musa woor. Ngóor, lan moo tax Yàlla daan ñuy farataal su ñun koor? Ngir ñu mën a am diplôme at taqwa, la'allakum tattaquun. Mooy diplôme bi tax ñu mën a yëg Yàlla fu fépp fu ñu mënte nekk, ñu yëg Yàlla, xam ne Yàlla day mi ngi ak ñun à chaque instant, xam ne Yàlla day mu ngi ñuy fuglu, ñu di ñu surveiller ba lépp lu ñuy def ñu mun koo bàyyi xel. Su boobaa nag diplôme boobu moo ñuy mën a permettre ñu taxaw temm ci lu ñu Yàlla sant, bàyyi lépp lu ñu Yàlla tere. Buñ ko defee rek am la'allakum tattaquun. Kon ngóor, weeru koor gaa ngi ñëw.
Doom, ñun ñoo ko déggandoo. Dégg nga li sa papa wax. Doon xale nag du la tee xam lu baax wala di def lu baax. Nañ leen jaamu Yàlla balaa muy wees. Ay imam.
Te nag fépp fu ñuy soofantelee lislaam, di fa ñaawalee islaam, di fa doyadil islaam, bu leen fa toog, bu leen fa teg seen tànk. Te yéen ñi samay njaboot, bu ma leen ci gis.
Ramadan, weeru njéggale.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon leçon bi ci koor la. Koor la, ndax nekk na actualité, mooy nit ak koor, nit nan la war a jàppee koor. Loolu duñ ci guddal. Oustaz Mamor Mbengue la ñu toogal, moom la ñuy dem jox ko rek mu defal ñu commentaire u épisode bi mu seetaan ak par rapport ak décision bi nga xam ni Thiénaba TV jël na ko, daal di def ni xam ni ci dëkku diine la nekk, waaye moom war naa apporter un pierre à l'édifice, comme ni ko tubaab di waxee. Bu ko defee rek, noonu la participer ren, mu nekk lu am solo.
Xam naa bala may ñëw sax ci commentaire épisode bi, maa ngi wax képp ko safoo Thiénaba ca Yàlla ma ne loolu la gan. Thiénaba TV, liggéey bu am solo bi muy def, maanaam dafa dem, war a dem ba àgg ci au niveau international. Kon lépp luy wane contribution waay ba tax na ay antenne Thiénaba TV ñu koy dégg fi ñu dégg antenne yépp, kooku moom ñu ngi ci woo kenn ku nekk. Ndax xam nga fi mu dikkaat aussi, lii mooy yaru Thiénaba, lii mooy worma. Ndax bu leen neexoon tamit indi ay théâtre yoo xamante ni bii daanaka day xaw sax déconcentré nit ñi ci weeru koor. Waaye ku déglu xale yi ñu théâtre, da ngay xam ni ñii kat dëgg la, ñu ngi théâtre, waaye ñoom am nañ seen àlluwa. Ndax xoolal ni ñu rëyale mbir mi. Maam wane ni am nañ gan gu màgg guy waaj a ñëw. Ci effectivement gan gu màgg la. Ndax gan la goo xam tàbbi raw la. Ndax gan la goo xamante ni bii yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam ni nit ki bu fekkee weeru koor ba weer wa jeex ca amu ci aljana dafa sàggan. Kon gan gu toll noonu ku koy xaar. Ba pare xale yi waxaat ci lu am solo. Mooy iza jaa ramadan futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa sufidat shayatin. Bu weeru koor duggsee dañu ubbi buntu aljana yépp, ba pare tëj buntu sawara yi, ba pare jëng shayatin yi. Kon Yàlla daf ñoo ubbil pour ñun ñëpp ñu mucc ci mbir mi. Waaye xoolal encore soxna si nekk ci biir théâtre bi. Yaakaar naa soxna si imam bi la, wala bokk ko jigéen la. Soxna si mi ngi teel a wax ak nit ñi, ni leen kat weeru koor jubluwaay bi du day ñëw nga gaaw baax, mais bu paree nga dellu ci sa manin.
Dëgg la.
Gis nga. Kon diplôme bi nga xam ne imam bi moom la wax, muy diplôme mu taqwallah. Boobu diplôme war naa mën a téye nit ki ba kooru déwén ñëwaat. Kon daal Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Di théâtre bu am solo, di bu laaj settantal aussi. Mais di encourager xale yi ak ñu mel ni ñoom ci ñuy gën a bari yu mel nii. Ndax loolu kat moom moo dëppoo ak koor gi. Mais loolu sax nag moo dëppoo ak Thiénaba. Kon daal vraiment ñi ngi am contentement ci li xale yi xam boo ko commentaire woon sax, commentaire na boppam, ndax njàngale mu tedd mi ne ci biir épisode yi. Sunu invité du jour tamit, dama naan Thiénaba TV daal day chercher les bons moments pour jël nit ñi nga xam ñoo fa war a nekk. Ndax tey invité du jour mënut a gën a rëy borom dëkk. Ñu dugg ci weeru koor, mu war a communiquer ak njaboot gi. Ku ni weeru koor ni heure arrêté lekk. Ku ni weeru koor ni salaatu dëgg la. Nit ñi dañ ko daan jox yitte, mais dañ ko gën a joxaat yitte. Chef de village nag di woo ñëpp rek ci biir weeru koor ak biti weeru koor. Jumaa yëpp, jumaa ji ak jàkk yëpp, Maam bokk heure boo xam ne ci la ñuy def seeni salaatu. Loolu moom incha Allah den sawar lool ci fekke ko. Xam naa jëmm ji ñàkk na solo lool, waaye fa ñu Yàlla féetale bu demee incha Allah dañ ci bay suñu waar ci. Yaakaar naa lii moom képp ku ko dégg ku ne dina ci bay waaram. Kon Yàlla na Yàlla fay ko ngën gi fay chef du village mi ñu baaxee xewal googu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbeng, macha Allah, ci leeral bu am solo bi. Macha Allah, ni nga leeralee sketch boobu am na solo, waaye ni nga leeralee commentaire yi nga def ci biir émission bii di ndogu li yëpp am na solo. Kon mbokk yi, noonu rek lay demee. Defaloon nañ leen ko daaw, fekke déwén, ren tamit noonu lañ leen ko bëgg a defale. Yàlla nañu fekkee ay at yu bari ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Émission bii di ndogu li, macha Allah, tey ñu def ko le 14 avril 2021, muy émission numéro 1. Ci rubrique bu njëkk bi, defal nañ leen rubrique gu daara yi, ànd ak Oustaz Mamor Mbeng dem ci institut islamique Cheikh Ngouda Sarr. Thème bi ñu fa développé nag mooy impact bi mbas mi indi ci daara yi. Moom lañ leen leeral. Macha Allah, laal na ko ci wàllu finance, waaye laal na ko ci wàllu sorewante woon, mooy teqalante woon ndongo daara bi ak ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi. Bi ñu jógee ci loolu, dem nañ ci rubrique bii di fàttaliku. Tey ñu jëloon suñu góor ga muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, doon ko fàttaliku, moom mi nga xamee ni 26 juin 2020 ci la génn àdduna. Heure bii daaw bi ñuy def plateau bi di def émission ndogu li, mu ngi ko doon topp, doon ko seetaan, doon ñu ci wax, doon ñu ci encouragé. Ren tamit ñu jël ko rek muy première émission, ñu fàttali ko moom Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa comme ni mu ko daan ñaane. Bi ñu jógee foofu, dem nañ ci rubrique gu naafila, ànd ko ak imam Serigne Gora Seck, macha Allah, nekk imam ci grande mosquée. Ci ñaareelu guddi gi, macha Allah, mu nekk naafile bu am solo. Ngëneel lim ci wax ak yëpp dégg nañ ko. Bañ fa jógee, ñu dem ci ganu bis bi, dalal Serigne Alsane Niane Seck, chef de village, ci déclaration boo xam ni defoon na ko ci guddi gu njëkk gi foofu ci jumaay Thiénaba. Bañ fa jógee rek, ñu ñëw ci wàllu culture, waxtaan ak yéen ci li nga xamee ni moom mooy bindu imam bi. Tey mu nekk gan gi di koor gi, macha Allah, imam troupe boobu andil ñu ko, mu nekk troupe boo xam ni troupe bu am solo la, macha Allah. Noonu lañ koy doxalee rek. Xanaa di lancer waat appel ñi nga xamee ni bëgg nañu fësal seeni mbir, bëgg nañ cee ànd ak ñoom. Ku ci am publicité, bu ñu tàllalee loxo rek, bëgg nañ cee ànd ak moom, macha Allah, dugalal ko ko ci émission bii di ndogu li. Kon ñu ngi jaajëfal mbokku téléspectateurs yi, waaye jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon. Alpha Sarr la ñu àndaloon ci régie bi, àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi, waaye ci ndimbalal Pape Serigne Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ndiaye Seck, macha Allah, ci liggéey bu am solo bi. Jaajëfal waa Thiénaba TV. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon, gunge woon na ko Oustaz Mamor Mbeng ci plateau bi nga xam ni mooy émission ndogu li 2021. Di wax rek dig daje incha Allah beneen yoon, muy suba ci 20h bu jotee. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Jàmm neex, jàmm neex, ku fi indi ay da nga rus.
Jàmm neex, jàmm neex, jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm neex.
Moom dafa neex.
Jàmm neex.
Sii daa neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.